Dafa yàgg a xeex pour la démocratie. Du rek 7TV gii nga xamante ni moom la jiite tey, mais yàgg na wone boppam ci lépp loo xamante ni day tax pluralisme yokku. Mais nag lii moom lu ñëpp war a ñaawlu la. Lii mooy li gën a bon ci réew. Réew bu ñu demee ba nit ñi ñu bëgg leen a noppi loo ñu war a wax, parce que ñi war a wax bu nu noppee, kan mooy wax? Il faut ñu wax wala ñu xeex. Ñu ngi wax ñu ne dañuy xeex, jàpp doomu jàmbur, gaañ ko ci dara, parce que bëgg nga li nga bëgg mu koy wax, moom mu la koy wax. Et puis réew mi léegi amul pouvoir, amul opposition, ah, ñëpp ci bokk yem. Ñoom ñëpp, képp koo xamante ne ni yaakaar nga ne diw mi li muy wax neexula, li ngay jëkk a def mooy daf maa bañ, daf may xeex, sunu parti la bañ, sunu mouvement la bañ. Te loolu yaakaar naa ni bokkul ak luy doxal am réew. Ah, lii dama koy condamné et télévision bi ma nekk ñu koy condamné, journaliste yi nga xam ne xam naa leen yëpp ñu koy condamné, ndaxte lii jëf ju ñaaw la, jëf la loo xam ne dafay delloo démocratie ginnaaw, mais du delloo journalisme ginnaaw. Loolu tamit nan ko nit ñi xam. Ñi ngi def seen i jëfin, waaye du démocratie lay delloo ginnaaw. Démocratie bi day gën a mën a jëm kanam rek, mënul tulul dellu ginnaaw. Léegi nag ñi ko def, ñiy def nii pour nit ñu noppi, noppi mënul am ci am réew mu mel ni Sénégal. Man daal loolu laa ci xalaat. Xaw ma nag yéen ñii, li ma ci xalaat daal mooy kenn dootul noppeeti. Dee leen wax, vous êtes des jeunes, sans vous réew mi du dem fenn. Bu ngeen amee seen xalaat, wax leen ko. Am réew loolu moo ko yore, moo xam muy pouvoir, moo xam muy opposition. Koo ci waxal te waxoo lu ko neex, mu ne danga maa bañ. Ñoom ñëpp ñoo ci yem, ñoom ñëpp ñoo yem. Ku ci nekk ci ñoom am nga ñu lay xeexal, am nga ñu lay defal n'importe quoi.
Mais PDG, ñun bu fekkee ne dañuy wax lu ñuy xoqatal, bu ñu laajee ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, ñu ne xoqatal amu ci wala lii am ni tey, est-ce que ñun itam ñi nga xam ne en tant que jeune du ñu tiit ci li nga xam ne mooy milieu bi?
Non, tiit, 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 tiit.
Mi ngi fii tey, bu ñu laajee keroog ministre de la justice, la mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko.
Man waxuma waxi ministre de la justice. Man ministre de la justice, man ay waxam peut-être am na ñeneen ñu ko moom, mais man li ma moom, man dama jiite télévision, dama jiite ay journaliste. Yéen ñii laay jëlloo seeni responsabilité. Li ngeen xamante ne muy yéen muy ñun, man tax ñun ñëpp laay wax. Li nga xamante ne loolu la ñu charte réew mi may, nan leen koy doxal, parce que bu nu arrière benn tànk ginnaaw rek, ça veut dire que donc ñi leen di xoqatal gañe nanu. Waaw, parce que ñoom loolu lañ ciy wutaan, liñ ciy wut mooy ngeen bañ a wax, wutuñu ci leneen.
Dossier Maïmouna Ndour tey am na càggante, ndax moom yàgg na alerté menaces yi nga xam ne ñu ngi ko koy def.
Mais bis bu jot ñi ngi menacé nit ñi, amul ko fii. Yéen ñi sax boo demee am na ci ñunu menacé. Fii mënoo fexe ba kenn du la menacé. Nit ñi dañuy menacé di menacé. Exécution menace bi nag tey moom dafa leer, dafa leer, ndax dafa dal ci ñun. Te ñun ñii mu dal nag, yaakaar naa ne bu dee ne doon noo bëgg a noppiloo, ah, bu ngeen noppee ñoom ñu gañe.
Père Bécaye, ñu nekk ci weeru jigéen, ñu def ñu jël jëf ju ñaaw ji teg ko jigéen tey, ban jàngat nga ciy def?
Mais weeru jigéen, atum jigéen, lii dafa ñaaw. Même bu doon ci beneen mois boo xamante ne ni du mois de mars tamit la ñuy dugg tamit, ñi ko def def nañu lu ñaaw, vraiment def nañu lu ñaaw. Te jigéen mérité wul lii, rawatina Maïmouna. Ah, Maïmouna, elle est brave. Maïmouna liggéeykat la, Maïmouna dafa am jom, dafa fexe ba créer lii. Bu jëkkoon dañ ko doon jël comme yéen la woon, di yor micro di tàllal. Léegi di yoratul micro, mi ngi ñëw créer une télévision fii, ah, embauché ay nit di leen fay. Jàmbaar la. Ah, te loolu yéen ci yéen ñi ci loolu laa leen di ñaanal. Ah, bisa ngi ci kanam yéen it comme Maïmouna, ay Maïmouna ngeen yéen ñii. Ah, nanu ñaan Yàlla rek, ah, lii mu bañ a wéy te ñu def enquête te xam ñan la. Te fi am nañu police bu aay boo xam ne bu ñu jógee ci bëgg a xam ki def lii, dinañ ko xam.
Ngeen di ay mag jiituñu fii si àdduna, jëf ju mel nii est-ce que daan na fi am?
Ah, daana bari coow nag, histoire daana bari xeex, bari wax, bari way kii nangam opposant pouvoir, journaliste wala nitu pouvoir ak journaliste, yàgg na am. Mais nag quand même nag bii bu dee mus na am, man fàttaliku ma ko, ah, jël dem di attaquer nit ba jam ko, parce que li leer mooy daf ko bëggoon a rey, parce que li mu def nii ko mën naa rey nit, daf ko bëggoon a rey. Léegi nag kilifa yi jël seen i matukaay, parce que élection yaa ngi ñëw. Ah, bii ba lancement la rek, élection yaa ngi ñëw, xamuñu nan lay mujjee. Ah, l'essentiel mooy ñu protéger les journalistes. Ah, baax na, jërë ngeen jëf. Ah.
Jërëjëf Père Bécaye, moom nag moo doon addu jëmee ci mbiru ki nga xam ne moom mooy Maïmouna Ndour Faye. Dañuy xaarandi rek ñi nga xam ne Ñoo nekkee ci kër gi, ñu wax ñu exactement rek lan la ñu mën a wax ci mbir mi le. Voilà, gis nga gaa yaa ngi noonu di génn li nga xam ne moom mooy pancarte yi, ñoo ko gisandoor. Alaaj, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Voilà, kaay nii. Non, tourné ne, tourné ne. Voilà. Malak, kaay kaay.
Nu mu demee?
Voilà, alors.
Waa, tey moom dar
Ñu ngi lay nuyu di la masawu ba nga xëyee gis image yi ci koo xam ni daf la jege woon lool, jege la sax ba léegi. Lan nga njëkk sentir? Oui.
Waa Alburax, waa mettit. Xam nga am na loo xamante ne bu la dalee sax doo xam, doo am les mots quoi, doo xam lan ngay wax, parce que lii xaaruñu ko woon, xaaruñu woon ñuy xëy ñun presse bi ñuy dund lu mel nii, parce que fi réew mi toll, je pense que soo xoolee sax ngelaw li ñu bëgg mu upp ci réew mi ci fan yu ñu génn yëpp ñu koy waxtaane mooy fexe ba li amoon dootul amaat, ñu fexe ba réew mi naam. Dëgg la ni tey constat bi mooy ni xaajaloo am na ci suñu biir, waaye ak lu xaajaloo mën a am it, ñu ni neen la, ñun Sénégal la. La preuve mooy ni depuis ba lii amee ba léegi ku ne gis nañ ko fi. Alburax, yéen ñi fi yendu war ngaa xam ne ku ne ñëw na fi, te loolu mooy Sénégal. Te ñu fi ñëw ñëpp booy xool xëy na sax bokkuñu gis-gis, te teewul war nañoo mën a tolérante. Ba tey nag xamuñu ku jëf-jëf ji wala ñan ñoo jëf-jëf ji, mais li ma jàpp mooy ni lii dañoo war a def suñu kemtalaay kàttan ba ñu leeral lii ci saasi. Loolu mooy dëgg. C'est-à-dire gis nga lii fii ak leerul, fii ak suba ak gannaaw suba, Alburax, du nu giif, du nu am lu nu neex, parce que il faut que ñu yegg ci ñu xam kan wala ñan ñoo jëf-jëf ju ñaaw ji nga xamante ni tey bokkul ci li nga xamante ne moom la ñuy xaaree Sénégalais, bokkul ci li nga xamante ne sunu mbir la. Te jàpp naa ni définitivement lu mel nii dina bokk ci luy gàkkal sunu nekkin, sunu dundin, parce que sénégalais xamuñu ko woon ci anam bii. Yegg ci ndaw soo xamante ne def na liggéeyam pare di liggéey, nga dogaale ko def ko jëf ju mel nii, lu ñaaw la loo xamante ne doo am sax qualificatif. Ma jàpp ni lii tax ñun ñu giif, te du tax sax ñu yegg ci giif, mais li ma bëgg a wax mooy ni ñu fexe ba situer les responsabilités ba nga xam te lu mel ni dootu amal ci réew mi. Donc jàpp naa ni man ak lu ñu mënti wax tey, li ma ëppal solo mooy fii ak suba gën kaa bëri kan wala ñan ñoo def lii, parce que fii ak yegguñ ci loolu rek, Alburax, damay jàpp ni li ñu waroon def defuñu ko, parce que lii waruñu koo bàyyi di ko bay bayal ci réew mi, waruñoo yegg à ce niveau. Te lii dafa ëpp. Soo seetloo agression yi jëm ci journaliste yi yàgg na. Dégg nga barki Dembo Ndiaye, Ayoba moo ci mujj, Ayoba Faye, ci koo xam ne dafa def liggéeyam, parce que moom laa mujjee xam ci koo xamante ne menacé nañ ko, mu dénoncé ko publiquement. Xëy na du ñàkk ci diggante bi am na ay taskatu xibaar yi koy dund. Man xam naa ko ñoo xamante ni ba nii may waxe yow ñu ngi dund ay xoqatal, ay menaces, te defuñu lu mooy seen liggéey.
Mais Maïmouna dafa yàgg jot ay menaces.
Mais justement, wax na ko publiquement. Toog na ay plateau yoo xam ne am na sax ñu ko rapporté na ko attention, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi say tànk. Te man gisuma lu war a mën a justifier ay nit taxaw ne ñoom déedéet, Maïmouna du wax, wala Maïmouna li nga xamante ne moom mooy ay conviction du ko exprimer. Loolu amul fenn. Man dama jàpp ne bu ñu nekkee ci réew moo xamante ni terewuñ kenn mu exprimer ay opinion. Maïmouna, c'est une grande journaliste. Maïmouna borom xam-xam la. Soo juboowul ak moom ci li muy def, parce que ay nit lañu, fekk si ko ci moom ni mu koy defee mooy ay argument, gis-gisam ak ay question la yor. Yow soo d'accordul ak moom, ñàkk la d'accord ak man moom ci moom yoon bi mu jaar. Yoon bi mu jaar mooy toog ci plateau, xalaat li mu xalaat di ko wax, am ay laajam di ko laaj. Soo d'accordul ak moom, fekk si ko ci terrain boobu. Mais bu fekkee da nga bëgg a déplacer wu indi loo xamante ne bokkul ak fi ñu ko doon xaare, donc da ngay gis ni Loolu warta mën a am. Moo tax ma jàpp ni lii dañ fee war a jaareel ñun presse bi ñu exigeant de telle sorte que lu mel ni dootul amaat, duñ ko xalaat. Gis nga, jàpp naa ne même ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi leen di sax menacer et que ñu jàpp ni jaruñu ko, lii war na leen servir de leçon. Mooy ni képp koo xam te ne yaa ngi ci jot ay menaces, bul ne ax yeggul ci benn niveau bi, bul ne ax ay wax la rek, ay nangam, déedéet. Taxawal dénoncer ko, li ci war ñu taxaw ci. Su ko defee définitivement ñu jël en charge sécurité ñi nga xam ñooy taskatu xibaar yi. Parce que Maïmouna su doon jëloon na en compte liñ ko doon wax démb ak barki démb, mu xam ni menace bi elle est réelle, jàpp naa dina ci doon am taxawaay boo xam te ne du yegg si à ce niveau. Mais loo xam te ne yàggoon nañ ko ko wax, yàggoon nañ ko ko alerte, xëy na moom peut-être jàpp na ni xëy na ci ay wax la rek la yem, yeggul ci benn niveau boo xam te war na ko mën a jaral moom mu def ci lim ci war a def. Mais jàpp naa ne lii leçon la boo xam te ne ñun taskatu xibaar yi yëpp dañ ko war a jël, xam ni désormais am nañu ñu bokkal ci langue bi ñoo xamante ni jug nañu ginnaaw wax, fas yéenee jëf jëf ci anam bu ñaaw bi. Pour man li ko war a mën a jeexal mooy tamit une réponse ferme, ñu fexe ba autorités yi tamit jàpp ci, nga xamante ne nañ mën a indi réponse à la hauteur de l'affront, à la hauteur de l'acte bi nga xamante ne tey ñi ko jëf wala ki ko jëf amal na ko jëm ci suñu concert bi nga xamante ne mooy Maïmouna Ndour.
Merci. Merci beaucoup Papa Ousmane Cissé. Moom nag moo doon àddu jëmee ci li nga xam ne moom mooy mbir mi lee amee nag. Gis nga tey nit ñi ni ñu feese fi nga xam ne moom mooy ci devanture 7TV, politicien.